TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Maa ngi lay doolee siyaar.
Yaa ngi ak Rafah TV. Naka nga gisee tey élection ni mu demee tey, mbooloo mi génn ngir fas yéene def seen acte citoyen, noo gisee mbooloo mi tey?
Ñu sant Serigne Touba bu wér a wér. Li tax man may sant Serigne Touba mooy dama bokk ci ñi dàq jàllale waxu Ousmane Sonko. Su fekkee ne tey Yàlla dafa def ndaw ñi génn nii ñu génne, nga xam ne lii am na lu mu wundu, man sama xol day sedd, ndax li may wax ne ndaw ñi dégg nañu, déglu nañu Ousmane Sonko, waaye dégg nañ ko ak mag ñi ak maire yi. Parce que li am solo mooy ndaw ñi dañoo génn, génnaale seen i waajur, loolu moo ci am solo. Génn nañ waaye bàyyiwun seen i waajur ñu toog ca kër ga. Kon message bi jot nañ ci. Te Olof Ndiaye dafa am lu mu wax, mooy wax wax la, noppi wax la, war a wax te waxoo wax la. Mais xale yi lii ñu def wax la, message bu fort la. Boo gisee nii ñu génne déterminé wu taxaw ci naaj wi, nga xam ne maanaam heure changement bi dafa sonné, te xam nañu ko. Te bu incha Allahu rabbi bu 18 heures jotee dinañ xam ne Yàlla julli la santaane.
Bi ngeen xëyee ba tey wër centre de vote yi, yan jafe-jafe ngeen gën a sentir ci kii?
Waa, jafe-jafe yi ñu sentir mooy yeexaayu vote yi. Loolu nag li ko waral mooy nit ñi bari nañu, waaye bulletin yi bari na. Ñaareel bi tamit mbirum ñiy seese ci bureau yi, préfet da cee def benn sabotage. Parce que vraiment lii tax lii dugal président bureau ci bureau moo ci war a dugal kii seese pour parti bi. Bu ñëwee yor carte d'identité, bu ko xoolee xam ne kii moo war a seese, dañ ko war a bàyyi mu dugg. Mais bu ñu demee ba dernière heure bi ñu naan préfet dafa defaat beneen décret. Man gis naa benn bureau boo xam ne ñaari nit, kenn nit moo war a seere ci ñaari bureau, benn nit mënta war ñaari mbaam. Nañ waxante dëgg. Beneen bi mooy ñëw nañ fii ci centre bi, gis fi ay kii yoo xam ne buñ voté ba war a signé, dañ leen di wax ne leen yéen du ngeen signé parce que tampon bi doy na. Nañ ci bàyyi xel, buñ demee ba dernier moment ñu ne dañuy annuler ay PV parce que seen i borom dañ koo signé wut, président bureau de vote ba moo ko def. Man ñëw naa fi, vérifié naa ko, te moom lim ñu gëmloo mooy signature kase bi rek doy na. Loolu nag ñi ngi leen ciy xaar, ñi ngi leen ciy xaar. Beneen bi mooy ñi ma dégg ñu naan APR lañ nekk, dañuy yàq élection yi, bu leen sóoraale ñooñu, kenn waxu ci dëgg. Picc moomu ñu naan bàqaar ñoo leen gën a ragal, dañuy fen, mais yéen lañ bëgg a perturber. Waaye bu mu tey ngeen dem, ku ci woote na taxaw nële, bu mu saboote, bu mu génn dënn, bu mu xongali bët. Maa leen gën a xonqi bët fuuf te damaa woote taxaw nële. Ñemewuñ koo yàq, dañuy fen, kenn waxu ci dëgg. Gone yu ndaw lañ yoo xam ne nungu ñoo liggéey, topp politiciens yi ñu leen di ñamal. Taalibe Sëñ Tuubaa bu bàyyi sa dëkku maam ñëw dëkkal Sëñ Tuubaa, da ngay nungoo liggéey di dunde saw ñaq. Gone gu ndaw amoo 30 ans, yor sa biir, yor saw taat, dëpp ci tappalee ka enregistré ka fen. Giñ ñaa ci alxuraanu karim, ku traversé ci bureau yi naan da nga ko yàq ci saako. Ni ñuy def muus yu jur lan lay def, ci saako lan lay sol. Du nu liggéey liggéey boo xam ne ay bakkan da cee rot, lu mat 80 personnes dee ci liñ identifié, ñeneen dee ci ñu sànni leen ci géej gi, ñii ñu sàcc seen alal, ñu perte espoir dugg ci gaal gi. Barki démb damaa ànd ak nit mu ne ma sama iPhone 14 lan sàcc, ma ne ko boo ma ko waxatee ma xar salu bon. Procès bu nit dee doo fa laajub iPhone, mu ne ma tuub naa, du ma ko waxati, ma ne ko loolu laa bëgg. Comprendre nga? Même dama bëgg ngeen xam li ngeen yor te xam ne yéen a ngi ci dernier sens bi. Ku ci gisoon pàkk boo bëgg demal waxaale ko, bu Sonko toogee da nga ciy jot. Am nan pétrole, am nan gaz, am nan or, am nan zircon. Ku ci gis xale bu jigéen boo bëgg a takk ci farata nag laa wax, demal wax ak yaayam, mbir mi day sotti. Ñii dañ fee nekkoon di dunde dëkk bi fi ne yéen ñii ñëpp ñu ci bari amuñuy jabar, ab coonaa leen ko teg. Parce que bu kenn bëggu cee dem kër jàmbur ñu lay toroxal di la laaj 1 million boo amut. Yéen ñëpp bëgg jigéen, takk leen ci xale yi. Bu Sonko toogee jël di tudde Serigne Touba, ay jullit ngeen. Xaaral tuuti ma ñëw. Bi ci des mooy bu kenn demati ci gaal gi, maa leen waxoon ku mën a dem na dem, mais bu kenn dem nan leen toog, affaire bi sotti na. Mi ngi dépendre nag ci kaw ngeen woote ba pare taxaw ci seen i votant, parce que port de Dakar bi 4 milliards lay génne par jour. 4 milliards yi nag bu Sonko toogee mën naa yokk, parce que kenn dootul jaawal jëlal fenn dugal feneen. Man Corée du Sud dama fay dem ak a ñëw. 30 ans ci ginnaaw dañ leen daan may ceeb. Corée du Sud amuñ or, amuñ pétrole, amuñ diamant, amuñ zircon. Ñetti marque lan am te ñoo ko créé, ñoom Yàlla créé wu ko, ñoom ñoo ko créé, muy Hyundai, Kia, Samsung, LG. Ñoom ñoo créé seen bopp, amuñ pétrole, amuñ gaz. Te boo demee tey war a dem fenn di mag, ab bis mooy ñëw buñ climatisé jël la yóbbu la fa nga jëm indiwaat la. Sooy leb banque en tant que coréen, sa carte d'identité képp ngay yóbbu, boo soxlaa 100 millions ci bis bi lan la koy jox. Ñun ñu am loolu lépp, mënuñoo lekk, mënuñoo naan. Am na benn waay buy dal sama kër màggal barki dem, damaa woone ma sëñ bi damaa nam mu dibi ndax sa kër màggal laa ko gëj a lekk, barke borom Touba. Te xam naa ne li may wax ci moom la ne, te ab jakarta am la yor, nu ngoo liggéey. Mais jafe-jafe bi magi démb yi liñ ñu teg moom metti nanu tàggoog moom, lu mu jar nañ ko def. Non, mais am na ba pare. Man bi ma gisee ndaw ñi ñu génn di majj majj, man damaa ciblé.
Ba pare même maire yi nga xam ne maa ngi doon tiit naan bulletin yi dañoo nuroo, bi ma duggee ci biir bureau bi, bi ma gisee enveloppe bi pellalu Jomaay laa gis ci biir, te maire yooyu presque am nañ 100 at. Ma xam ne ñii déglu nañ message bi te dégg nañ ko. Beneen bi mooy bulletin yi dafa xaw a taxaloo, te ay bawol bawol ngeen, wàññikati xaalis ngeen. Soo jëlee bulletin bi, na nga tooyal sa loxo, nga bomb ko ba muy benn, ndax boo defee ñaar ñàkk nga ko. Bu dee benn nga dugal, boo paree nga dem ba sori nëlee taxaw toog, bul tëri, bul ndogu ji, lépp ndogu léegi lépp lu war dina fi ñëw. Li maanaam li fi des matul 5 heures de temps pour ñu am suñu indépendance. Kon bu ko kenn fawee, na ñëpp taxaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.